Ñu laa waxal dara. Danga maa takk ci farataag Yàlla ak sunnas Muhammad. Yàlla mooy dogal sëy, mooy tàkkale. Yaayam daf maa mës a woo, yedd ma. Yaayam bi ko jur daf maa woo, mu ne ma: "Gis naa la, dangay nekk si internet bi, dangay jaay, dangay kaf, dangay foo, dangay reetaan, dangay wax lépp. Léeg-léeg ma gis la nga waxal ma lu baax, léeg-léeg nga gis nga may tooñ wala dara." Mu ne ma: "Waaye looy wax si internet, na nga ko xam, ndax day dem te dangaa am ay doom, te sa doom yi waruñoo màgg di dégg ngay wax li seen maam wala ngay wax li seen papa. Te bu fekkee dangaa wax lu baax, xale nit ñi duñ ko dagg di ma ko envoyé. Boo waxee lu bon la, nit ñi di ko dagg di ma ko envoyé. Kon xoolal li ngay wax." Affaire yooyu yedd ma daal, ma xam ni kii li mu wax sama intérêt la, ndax tey kenn bëggul tey say doom màgg ñu ne la lii ak lii. Mère bi wax ma loolu, wax ma ay waxu gor. Ma ne waaw. Su ma toogee ma kaf fooreetaan boobu mu laa doon wax naan ba ma toggee kaani ga, kaani ga ma rësu ko, te loolu dëgg la de. Léegi nag mu gis.